Gan Zahra Iyane Thiam, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Yaay ministre microfinance, bu dee ci wàllu politique bokk ci APR ak itam ci bànqaas bi gën a kawe ci seen mbootaay boobu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi.
Maa ngi lay gërëm, Babacar, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu groupe bi, di aussi rafetlu invitation bi, di profito aussi di leen jaal seen confrère Ndatte Diop, nga xam ne aussi kenn la woon ci ñun, mu nekk quelqu'un d'affable et de très modéré. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal njabootam aussi.
Amiin, jërëjëf Zahra Iyane Thiam. Dañuy njëkkee xëccoo bi seen digg ak opposition bi, rawat na Yewwi ak Pastef ak kooko jiite Ousmane Sonko. Démb rek Malick Gakou, njiital Grand Parti, bokk ci Yewwi Askan Wi, génne na bataaxal ne yéen war ngeen a yàbbi Ousmane Sonko, tongal ngeen ko, te nee na lépp nag li ko waral mooy da leen a tiital kese.
Waaw, xam nga bu ñuy wax xëccoo bi dox suñu digganteeg benn pàcc rek, dafay daal di restrictif, ndax acteur politique moom liñ ko xamee mooy xëccoo, rawatina ñoo xam ne benn pàcc bi dañu nekk ci kujje gi, ñeneen ñi nekk ci majorité bi. Kon dañuy njort ne xëccoo boobu mooy adversité bi war a am. Ne ñu yëy yàbbi nag, yaakaar naa loolu buñ koy wax, dañ koy wax ki nga xam ne mooy yóotu, ndax ku jot ba pare, la ñuy xaar ci yow mooy la nga defoon ba jot nga mën ko matale.
Ku yéeg tamit mën ngaa daanu, ñu ne ci suuf mën nañoo xëcc nga daanu.
Waaw.
Loolu la xam naa Gakou di wax ne Sonko leen tiital. Da ngeen ragal mu daaneel leen.
Ivoirien yi moo ne les gens d'en haut nañ leen bàyyi en haut, on les attend en bas. Loolu c'est le cycle normal de la vie. Xam nga kay lan moo dul mën a ne nga fekk ku yéeg di def la muy def, te fa mu ne nit ñi teg ko fa, nga ne ko sama neex, sama bànneexu bopp rek, sama bëgg-bëgg bopp mooy tax nga wàcc.
Am na ci droit, ndax nee na mënu leen.
Déedéet, loolu amu ci droit. Droit bi nga xam ne mooy maye nit ñi di téye état wala di ko bañ a téye mooy élection, te élection li koy joxe mooy nit ñi. Fii li ëpp ci nit ñi ci réew mi ñi ngi naan Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne njiitam mooy Macky Sall, président Macky Sall, moom moo war a téye nguur gi, dinañ ko téye bés bu soobee nit ñi mu deñ, waaye du bés bu soobee nit wala bés bu soobee kuréel politique.
Mais pourquoi ngeen gën ko singale moom ci boppam? Bu defee ab sortie rek, kilifa yi Benno Bokk Yaakaar génn, voilà, tontu ko, attaqué ko, te ñeneen ñi aussi ñu ngi def na muy def te bàyyiwul leen xel. Kon ce qui veut dire moo leen tiital.
Xam nga lu tax singaliwuñu kenn? Xam nga Sénégal xamuñu ku dóor, ku fayu lañu xam. Te jàpp naa ne bu ñu doon singali rek, li ñuy xool moom la askanu Sénégal war a singali tey, ndax dañu ñëw am réew moo xam ne lu ëpp 60 at ak lu teg réew maa ngi dox ci yoon woo xam ne ñéppay àndandoor di ko tënk. Ñu ne dañu am démocratie, kenn ku nekk sañ ngaa wax sa bëgg-bëgg ci réew mi, kenn ku ne sañ ngaa yóotu li ngay wut, waaye ca anam boobu nag lañu gis tey ne dañ ko bëgg dindi. Li nga xam ne moom la ñu seetlu mooy nit day taxaw ne man ca sama coobare ak ci sama bëgg-bëgg ak ni ma bëggee mu mel, xooluma kayit yi ak charte yi réew mi wax, sama bëgg-bëgg rek laa xool. Loolu bu amee, état bi nga xam ne bokk na ci li tax askan wi teg ko fi mooy na nga doxal charte yi na mu waree, faw mu taxaw.
Mais bu ngeen ko bëggee sàkkal pexe itam, am na droit taxaw jàmmarloog yéen, ndax yéen dafa mel ni da ngeen a bëgg a profité ci coowal Adji Sarr gi, mooy ba mu demee di bëslu, ngeen bëgg ko fekk foofu xoj ko nag faf.
Waaw, yow yaa ko wax ba mu demee di bëslu. Yow Babacar, da nga dem di bëslu ba coow li yëpp fekk la ci. Boo bësloo fa nga war a bësloo.
Am na droit bëslu.
Wa moo tax nag ku ne am na droit bëslu, waaye ku ne nag am na également sañ-sañ ne bu ma bësloo ba pare, la ma ci fekk ma góobee ko gar ko, rawatina ci loo xam ne jugé wu ma, waaye jàpp naa ne ku da làq dara doo ko def. Mais loolu duma ko jugé, ndax kenn ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Wax naa ko, ci réewu démocratie lañ nekk, waaye réew mi dañu ne yéen a fi ne pour doxal. Kon yéen a fi ne pour doxal kay, ku ne na dem fa mu war a dem. Tiit ak maanaam yox-yox yi da ci amul ci loo xam ne élection moo la koy may. Depuis 2012 Benno Bokk Yaakaar di dem élection, nit ñi naan ko yaa ñu doy, ñu génn ci élection bu yàggul, élection municipale. Élection municipale yooyu, lu ñu ci waxul balaa ñu ciy dem, da ngeen transféré, da ngeen sàcc, fichier bi baaxul, fichier bi ñu def ko ñaari audit.
Waxuma la yemuñu ci fichier bi, processus électoral bi yëpp, maanaam boo juddoo ba am sa carte d'identité, fa nga war a jaar yëpp ba mën a voter, ñu jaar foofu yëpp. Te ñi ko def, ñi nga xam ne ñoo ko saytu, xool ndax Sénégal ni mu koy defee baax na wala baaxul, bitim réew lañ dëkk, kenn dëkku ci Sénégal. Ñooñu indi ne affaire bi baax na, am na yu ngeen ci mën a coppi ngir mu mën a gën a baax. Ñu génn ci loolu, débat bi yëpp nekk ci fichier bi, da ngeen sàcc, da ngeen transféré, dafa am bureau fictif. Waaye lu tax neewuñu Dakar dafa am bureau fictif? Lu tax neewuñu Ziguinchor dafa am bureau fictif? Kon bëgg-bëgg yi la ñu war a bàyyi. Te fii ak nit a ngi taxaw di bëgg loo xam ne na nga ko bëggee teguwul ci sàrt réew mi, dama ne suñu liggéey, suñu devoir, suñu wareef mooy ñi taxaw ci di yemale nit ñi. Démocratie nag, c'est la loi de la majorité. Mënuloo gën a néew ci askan nga ne li ma bëgg mooy am. Loolu ñëpp ci d'accord andoor. Kon nag na nit ñi tegu ci yoon rek. Te damay profité di leen jox benn misaal, ndax yaakaar nga ne xel mën naa jàpp nga dem wuti baatu askan wi ci lu mel ni collectivité territoriale, ñu ne la am na kuréel goo xam ne képp kuy maire sàkku nañ ci yow ci Sénégal nga bokk ci, ndax benn mairie boobu ngay wuti démembrement état la, maanaam dafa mel ni dañ ko génnee ci fàllare état bi jox la lépp loo xam ne da nga ko fay liggéey ci wàllu fonctionnement, ci wàllu investissement, état bi mooy comp ci gafagaam defal la ca.
État bi da ko war a def, loolu moom amul benn problème.
Mais exactement, état bi, may ma rek Babacar ma yegg si.
Wala
état bi li mu war a def bu
ku ne am nga sañ-sañu taxawal sa association bopp.
Déedéet, ku ne amul sañ-sañ bi, ndax xam nga lu tax?
Ah, association.
Sénégal, déedéet, may ma rek ma ñëw ci wàllu kuréelu maire.
Du institution. Association du institution.
Association du institution, mais fii dañu ne les maires du Sénégal.
Am na loolu Georges bëggoon a laaj.
Déedéet, foofu foog ñu ñëw, may ma ma
Ci laa bëggoon ñëw sax. Est-ce que liberté d'association am na ci réew mi? Bu leen neexee ñoom ñu créer seeni kuréelu bopp.
Liberté d'association dafa consacré la libre organisation, la libre association dafa am, mais association bu ne ak la ngay def. Xam nga dañ ne am na association d'utilité publique, am na yeneen xeeti association. Donc yow tey boo ñëwee nga ne gox-goxaat yi ne Sénégal yépp, ñi ko jiite dañ leen di lëkkale ci benn association, association boo xam ne mën nañ jàpp ne Sénégal moo ko moom. La leen fa tax a jug mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp doole, ëpp kàttan ñi gën a tuuti, ndax communes yi yemuñu, communes yi yemuñu. Di nga gis communes yu mag, communes yu ndaw, ne ñuy mën di lëkkaloo, di boole seen doole pour gën a mën a taxawu seeni gox-goxaat. Association yooyu ne ñuy daje di boole seeni doole pour mën di dem bitim réew di jëli di indi. Loolu buñ ko defee ne Sénégal a ko moom, état bi ne dinaa comp également koom di leen jox. Waaye boo xasee ba falu maire, xanaa dooma ne maire benn pàcc nga. Dooma ne maire bi nga xam ne dañ la fal sa biir gox, yow majorité nga am par exemple 3000 voix, opposition am 4000 voix, boo faloo nga ne man ñi ma fal rek laa nekkal. Jàpp ne ñi nga fal rek nga nekkal, moo tax nga ne damay def sama kuréel goo xam ne ñi ma bokkal waaso rek laay àndal.
Mais est-ce que Est-ce que du parce que ñoom itam dañoo gagné les grandes villes fii ci Sénégal, la plupart en tout cas, même bu dul ñoom itam am na ñeneen ñi nga xamante dañoo gagné grande ville te bokkuñoo ak yéen, bokkuñoo ak ñoom? Est-ce que du dañoo yaakaar ne xëy na bu ñu demee bay fal kay wuutu Aliou Sall, yéen doo leen bàyyi les maires des grandes villes diriger association bi ni ñu ko faral di gisee?
Waa, xam nga Xam nga ñoom dañu ne ñun gañewuñu, opposition bi du dañ ne gañewuñu, majoritaire wuñu. Mais bu nit ki gañewul, majoritaire wul, looy tiitee mu gañe la? Ndax élection la aussi. Maire yi 557 lañ. Boo demee ci 557 yi, su fekkee ne say naataangoo jiital nañ la, xayrul. Waaye yow nga jàpp rek, njort ne rek su ma demee duñ ma jiital, kon damay beru. Ku mel noonu di nga ko dénk réew? Koo xam ne dafa ragal dem di compétir pour sa askan, koo xam ne dafa taxaw ne la benn pàcc laa àndal. Bu dee loolu kay, bul jël budget état.
Sonko kay nag mel na ni moo leen ëpp doole nag. Sonko ko moom fi mu toll nii moom.
Xam nga doole Boroom rek a yor.
mënoo leen koo téye. Moo tax ngeen mel ni ku ngemb Adji Sarr ngir mu koy gën a sàkkal pexe.
Sunu boroom rek a yor doole. Loolu dañu taxaw foofu. Li nga xam ne ñun moo ñu fi bàyyi mooy li ñu bëggal askan bi, yéene leen ko. Fii ak askan waa ngi jàpp ne mën nañ ci dara, ñu def ko.
Taluñu fu ñu xoolee ku am doole ak ku amul doole.
Yéen kay yéen kay daa mel ni troisième mandat ngeen di waajal, ndax li seen waa ji nekkee fan yii di bonde rek, di inauguré que ñoom seen loolu sax xaw ma les ci bonde, ndax looloo tax ñu fal ko muy defar.
Ndax nit Nit
Waaye fi ñu toll nii dafa mel ni da ngeen raam di pes. Yéen ñii tànki troisième mandat ngeen taxawee, te xam ngeen ni loolu bu ngeen ko defee ci réew mi, réew mi jaxasoo.
Sant Yàlla, sant Yàlla bi nga xamee ne li ñuy tax a bonde du lenn lu dul jëfal askan bi. Loolu bëgg nañ ci bonde, ndax loolu mooy lii ñu fi bàyyi ñi ngi ci. Li ñu dul bonde kay mooy ñaari nit jote, ñu ne nañ dem ci yoon, nga ne duma dem ci yoon ndax bu ma demee ci yoon dangeen maa tuumaal. Loolu la xel mënul jàpp.
Li feeñ li feeñ ci enquête bi wanewul liñ koy tuumaal de.
Gis nga bu
Li feeñ ci enquête
Waaw, man nag li xew ci enquête bi xaw ma ko, maa ngi xaar procès bi am.
Procès verbal bi génnoon ci gendarmerie nag, enquête préliminaire.
Man yooyu duma ko xool. Amul fu ma mën a lu ma mën a def ba këyit boo xam ne warul yegsi si man génn ci presse bi ma liir ko, ndax loolu mooy jéem a orienté xalaatu nit.
Lu tax ba léegi mun leen bàyyi Adji Sarr? Parce que buñ jortee ne yéen a nekk ci ginnaawam wala mbokk ngeen profité ci mbir mi jox ko une sécurité extraordinaire, donte sax doomu Sénégal gu ne boo nekkee ci ab menace war nañ laa mën a protéger. Waaye gis nañ ñeen ñi nga xamante ne ñu ngi leen fi menacé te joxuñ leen ay agent bi pak yu ni mel, nëbb ko, kenn mënut a xam fu mu ne.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla man xaw ma ci dara. Déjà benn, xaw ma Adji Sarr. Ñaar, la ñuy waxante ñoom ñaar lenn laa ca xam. Am na kuréel goo xam ne wala façon kuréel yooyu fépp la am ci àdduna bi, mais Yàlla xam na ne man musuma ko dégg lu dul ca keroog bi histoire bi amee, yoo xam ne boo ne làcc ne yàcc ne yasar da ngay dem ñu la fay bës di la noddanti. Te boo déggee rek turu mbir mi.
Madame le ministre, Madame le ministre, yow ci coow li Adji Sarr nga faral, faraloo Sonko, du noonu?
Awma ca kenn ku ma ca faral. Man tal naa leneen lu dul faral, ndax li nga xam ne dafa nekk di xew ci réew mi te bëri façon yooyu dafa bari. Chaque jour nga gis ñoo xam ne ñu ngi leen di tooñ. Chaque jour man mii dañ may tooñ, di tooñ keneen ak keneen. Kon far moo baaxul ci loo gis, rawatina ci koo xam ne ñépp a mànkoo maasale ne yow da nga nekk institution. Man sama posture membre d'une institution de la République permettre ma may far. Bu ma amee sama opinion sax duma ci sori di wax. Fii c'est une question politique, ñu may poser ay laaj politique, sañ naa ci wax sama xalaat politique, ndax nit ñi bu fekkee ne dañuy jàpp ne dañuy noot wala di sosal, day jaadu ñu ne leen taluñu loolu, ndax li ñu yitteel mooy fexe nu ñuy saafara affaire askan bi. Kon Adji Sarr dafa bokk ci askan bi, Ousmane Sonko bokk ci askan bi, kenn ku nekk ca na ngay jëfee rek la la nit ñi di jàppee. Kon li gën a simple, comme ku ne am na xalaat, mais nañ dem ca yoon rek mu àtte leen.
Yoon woowu ci wàllu boppam sax, noo gisee coow li nga xamante ne moo dox diggante Union des magistrats du Sénégal ak Ousmane Sonko? Union des magistrats sénégalais yi nga xamante ne dafay bañ ñu défier justice, Ousmane Sonko ne leen yéen da ngeen far.
Waaw, xam nga man dama jàpp muy ci wàllu justice ak ci yeneen institution yu mel ni gendarmerie, yu mel ni armée, dafa am yoo xam ne kenn du ko dugal ci politique. Te glissement boobu nit ñi dañ ci war a wax, maanaam acteur politique yi déjà man.
Mais est-ce que du organisation judiciaire bi nga xamante ne da ngeen ko fi bàyyi moo waral lii yëpp, procureur bi nekk ci yaama neexu ministre de la Justice?
tey Xam nga loo gis, c'est un processus dynamique. Banqaasu justice yi, yoon fa mu toll woon en
Processus dynamique, waaye yoon moom yéen moom doxalu leen ko, soppiwu leen ko, ñoŋalu leen ko, gënalu leen ko.
2012 2012 ba léegi, yan réforme le président Macky Sall indi ci justice bi? Te ñoom ñoo ko wax, ay demande yoo xam ne pendant des décennies ñi ngi koy wut, amuñu ko. Bi ñu ñëwee en 2012 la ñu indi réforme yooyu. État fenn fu ne fa mu toll ca la mu laaj da nga ko war a jox. Maintenant nag, il faut pas penser que démocratie rime avec anarchie, ndax gis nañ tey Sénégal, koo gis mu ne la président de la République la, koo gis mu ne la sañ naa mën a laaj lu ma neex ci réew mi. Mais loolu ñi nekk au pouvoir ñoo am la charge d'encadrer ba nga xam ne dinañ mën protéger yépp, parce que premier rôle lu état mooy la protection des personnes, des biens et des services. Te ku xool àdduna bi ni muy doxee, nga xam ne il faut avoir un état fort, des institutions fortes yoo xam ne lépp lu ñëw dana mën a aw, ndax non seulement ay du yem ci boppu borom, mais da nga foog ne yow ñu bàyyi la nga def lu la neex moo mooy li nga xam ne mooy jëriñ réew mi. Mais nañ xool àdduna bi.
Def lu la neex moom, Macky Sall itam ci la ne, ndax yàpp sénégalais yi weesuwul nga mobiliser réew mi yëpp, Institution yëpp ne damay indiwaat poste premier ministre. Normalement ba ko assemblée dogalee, waroon nga indiwaat poste premier ministre, ñu xaar ñu may la élection locale yi weesu. Élection locale yooyu 2 weer a ngi ci waaj a tegu, tabul premier ministre loolu itam.
Xam nga, qui peut le plus peut le moins, qui peut le plus peut le moins. Te président Macky Sall lenn rek lay def, mooy li ko yoon may, li ko yoon tënk. Comme nag yoon moo ñuy àtte, nañ ma wax fenn ci yoon ba ca constitution bi gën a kawe fan lañ ko ne rek booy jël premier ministre. Xaaral rek.
Nekkuñ ci wàllu yoon.
May ma rek.
Dañ ni dafa yàkkamtee tabbu premier ministre ndax dafay jiite Union africaine, kon liggéey yu sew sewaan yi faaw moom premier ministre bu ko ciy jàppale.
Waa
Loolaa ngi bëgg a def 3 weer léegi defu ko.
Waa, may ma rek ma ñëw, ndax da nga ne yoon. Après nga ne waat nekk ñu ci yoon. Foog ñu xam ci fan la ñu ne. Xam nga, da nga ne nekk ñu ci yoon, kon da nga bëgg wax ci esprit politique lañ ne. Moo tax ma ne la bu ñu waxtaanee dinañ déggoo. Xam nga lu tax ñuy déggoo? Ndax yoon moo fi ne pour kenn ku ne la ngay xalaat ak la nga jàpp mu mën ñu départager. Yoon moo ne président de la République may nañ la nga tabb premier ministre, mais bu ko neexoon mu ne ko ci délai yii nga koy tabb ak ci nii nga koy tabbee. Lu tax defu ko? Mën nañ jàpp ne moom mi nga xam ne moo jiite réew mi dem ba poste boobu amoon mu dindi ko, tey mu ñëwaat jàpp ne mën na am mu indi ko. May ma rek ma ñëw.
Lii layam layami la.
Déedéet, du layam layamee, ndax xam nga réew kenn du ko layam layamee, rawatina ci contexte boo xam ne nit ñaa ngi naan mbaa troisième guerre mondiale du fi am. Président Macky Sall, bu réew mi tàkkee, fu muy dem? Benn nationalité la am, Sénégal, fii lay toog moom njabootam. Comme noonu la nag, du layam layamee réew mi, da koy teg ci yoon. Te comme moom rek moo mën a fal, mën a seet kañ lay tànn, fan la koy tànnee. Waaye nañ ko déglu rek mu tànn.
Ci tënk, laaj ci législative yi, daje ngeen fan yi weesu, njiitu réew mi nee na du nangu cette fois-ci liste parallèle. Est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Ndax ci local yi am na liste yi nga xamante ne mën nañoo jàpp sax moo leen parrainé woon, ndax liste parallèle la woon.
Waaw, loolu day mel ni rek li ñuy wax naan ñëpp a ngi xaar mu fal premier ministre. Dara boo ko bëggee, da ngay créer toutes les conditions pour que bu waree nekk mu nekk ca anam bi gën a baax. Justement, li ñu seetlu ci élection locale yi mooy donte ñu bëri topp nañ li leen conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi waxoon, am na ñoo xam ne dañ ne ñun lii arrangé wuñu, dañuy demal suñu bopp.
Mu bañal ko ñeneen mu bañal ko ñii, nangul ko ñii.
ñu ber Ñu ber seeni waa sax. Xam nga lu tax ñenn ñi ñu mënoon ko nangu, ñenn ñi ñu mënoon ko bañ? Boo demee dëkk boo xam ne ña fa ne yëpp yaa leen moom, ñu ne la ñaar ca biir ne ñun faw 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 ñu dem, mais bu fekkee ne bàyyi nga leen ñoom ñaar ñu dem, amul enjeu. Mais boo demee foo xam ne da nga ko bokk ak ñu bari, nga ne ah, dajale leen seen doole moo gën. Waaye élection locale balaa muy nekk affaire u njiit niveau central, affaire u njiit niveau localité la. Képp ku nanguwul topp li coalition bi wax, da ngay dem à tes risques et périls.
Ndakaaru de ak Ziguinchor, xaw ma nu ngeen koy gagné. Ndakaaru ak Ziguinchor moom, xaw ma nu ngeen koy gagné. Waxtu sax jeex na.
Mais ñun ñu gagné Mbadakhoune ak ñu gagné Ziguinchor moo yem ci ñun. Ndax président bi mu ñëwee dafa indi équité territoriale, jël même li ñu doon wax communauté rurale, mu maasale yëpp def ay commune, ne vous êtes d'égale dignité, maanaam dama bëgg yéen ñëpp ngeen yem. Kon muy Ziguinchor, muy Dakar, muy Taïba Niassène, muy Nabadji Civol, muy commune bu mu mënti doon, ñun yëpp benn lañ ci ñun.
Jërëjëf Zahra Iyane Thiam, ministre microfinance, bokk it ci APR ak Benno Bokk Yaakaar. Jërëjëf Georges Ziar Fati.